Jarga Sy ah.
Yarga Sy, effectivement.
Jarga ah.
Yarga.
Yarga, Yarga.
Oui.
Ah, man Jarga laay wax, mais.
C'est vrai.
Ñaata mois nga def ci prison bi?
Bon, def naa ci prison bi 11 mois. 11 mois net laa def parce que ñi ngi ma téye woon le 16 mars, le 15 février ci guddi laa génn. Donc ça fait un mois, un an, 11 mois net quoi. 11 mois laa def waaye.
11 mois ci kaso bi. Léegi ñu dellu ci waat ci circonstance yi taxoon ñu jàpp la. Sànq maa ngi koy junj ci ni Jarga dafa pompe Sonko, pompe ko Sonko génn comme seede yi saa waxoon ni. Nga fàttaliwaat ñu pour que ñu comprendre ci yenn circonstance, parce que bu ñu waxee jàpp nañ ay nit, ñu bari dañuy wax nag naan ci ay manifestation yu doon yàqeek yu doon rayeek, alors que du ñëpp ñi nekk ci kaso bi lañ jàppee ci loolu, comme ay Amy Dia yooyu, ay Pape Modou Seck ak yooyu bi leen di jàpp, yooyu xewul.
Dëgg la.
Yow tamit ci circonstance yooyu la la jàppee, yëkkati tuuma teg ci sa kaw. Tuuma goo xam ne ki tax ñu teg la ko moom weddi na ko ba mu teg fële. Nga fàttaliwaat nan la dem woon.
Bon Omar, comme ni ma koy yàgg di expliquer, nga xam ni noonu sax ñi nga xam ne ñoom la ñu ñooñu arrêté woon, loolu lañ leen expliquer, loolu laay feddaliwaat fii tey. Mooy que ne ñun bi ñuy jàpp, c'était pas une manifestation, du woon ab manifestation moo amoon. Suñu leader politique mooy le président Ousmane Sonko, que je salue au passage. Moom la ñu convoqué woon tribunal, mu war a wuyu ji dans le cadre d'un procès boo xam ne si daf ko opposé woon moom ak un ministre de la République bu ñuy wax Mame Mbaye Niang. Mu nekkoon procès ci coowal diffamation boobu nga fi doon dégg. Voilà, maintenant bi ñu dee ànd di accompagner notre leader, le président Ousmane Sonko, ñu ngi jëlee cortège bi au niveau du rond-point de cité Kër Gorgui jëm tribunal. Léegi boo jógee cité Kër Gorgui ci rond-point VDN bi noonu, dañoo traversé VDN bi dugg biir Mermoz. Donc ñu dem ba Mermoz pour war a jëli la route de Wakam. Ku xam yoon boobu, route de Wakam mooy biy jógee Wakam jaar Sotrac bi noonu, dem dikk je veux dire, pour jëli avenue Cheikh Anta Diop. Ñun bi ñu ñëwee ba ci rond-point bi nekk à la hauteur de la station bi nekk foofu, damay bañ a tudd tur bi mu nekk publicité.
Non, grave.
Waa station Elton. Bi ñëwee ba ci rond-point boobu, dañu bëggoon a jaar ci la route de Wakam pour jëli avenue Cheikh Anta Diop plus tard. Maintenant, vu que cortège la, oto yi dañoo bëri, dañoo gudd, dañoo amoon na ay oto yu nekkoon suñu kanam avant ñun. Oto yi nekkoon suñu kanam, ñoom bi ñu ñëwee ba foofu ba toll ci avenue la route de Wakam la pour jàdd pour jëli avenue Cheikh Anta Diop bi, dañu fekk ñu barricadé ko. Bi ñu ko barricadé, def fa ay garde-fou, les forces de l'ordre ñoo ko def. Léegi bi ñu ñi nekk ci kanam, bi ñu constaté loolu, mënatuñu dem, ñu xam ne kon ñoom mënatuñu jaar foofu, te foofu mooy itinéraire bi nga xam ne moom lañ tracé woon ni foofu la ñuy jaaree. Donc ñoom ñu arrêté oto yi, ñëw wax ko le président Ousmane Sonko. Ils lui ont fait savoir que ne kat ñun fi ñu bëggoon a jaar, il se trouve que les FDS dañ ko barricadé, bëgg ñu contraindre ñu jaar ji jëli corniche bi, mooy yoon bi dem noonu jaar ji ci côté Atepa Goudiaby bi génnee Bienvenue à Dakar pour corniche. Te loolu bokkuloon ak itinéraire bi nga xam ne moom le président souhaité woon jaar. Bi ñu ko xamalee loolu nag, ci la wax daan ne procès lay dem, dañ ko convoqué, donc nañ ko may jàmm ngalawaay mu dem comme ni mu ko bëggee pour déférer à la convocation, bu ko kenn andil di ko naan fii ngay jaar ak fële ngay jaar. Jusqu'à présent jóge nañu cité Kër Góor gi ba fi ñu egsi, amul benn problème, nañ ko bàyyi mu continuer. Donc sur ces paroles, après mu duggaat ci otoom daal ne suñ ko bàyyiwul mu continuer nag, il sera obligé day delluwaat këram, te bu boobaa ñoom ñoo tax, parce que moom mi ngi jug ànd ak ñi muy àndal, ñi ngi dem seen yoon, amuñu benn xaarma Yàlla ak kenn. Léegi si yooyu après, bon, FDS yi peut-être dañoo njortu ne kii kat dafa nar a dellu këram, te ñoom bëgguñu mu dellu këram. Peut-être ñu commencé pour dégager la foule qui accompagnait le président Ousmane Sonko, ñu commencé di sànni seen lacrymogènes yi. Bi ñu ko commencé sànni pour tas foule bi, am na ñoo xam ni ah lacrymogènes yi sonal na leen, ñii ñi ngi suffoqué, ñeneen ñi ñi ngi daw di wut fu ñu amee oxygène pour noyyi, ñii ñi ngi taal, kenn ku nekk. C'était un brouhaha quoi, ñëpp lépp jaxasoo, tout foofu lépp saxaar la. C'était le sauve qui peut daal, ku nekk rek yaa doon wut noo def pour mën a am noo mën a nooyee ba lacrymogène du la sonal, ñii daanu. Xam nga si circonstances yooyu si la takk der yi ñëw encercler le véhicule du président Ousmane Sonko. Je sais pas ndax lan moo nekkoon seen intention, mais ñëw nañu dégager, def nañ le tout manu militari ba dégager ñëpp. Ñii sax am na sax ñu ci jot a arrêté ci biir bi instant bi ñu leen bi ñuy dégager les gens qui étaient autour du véhicule. Am na ñu ci jot a jàpp. Maintenant bi nga xamante ni le député, l'honorable député Guy Marius Sagna, nga xam ni mi ngi tudd léegi Mouhamed Sagna, ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci loolu. L'honorable député ñëw pour génnee président Ousmane Sonko ci biir noonu nga xam ne si la ko takk der yi encerclé woon, pour dugal ko ci beneen oto, pour utal ko yoon bu mu jaar pour ñibbi këram. Maintenant bi mu ko jëlee, foule bi topp ko ak takk der yi également di ñëw. Bi mu génnee ci biti, mënatul noyyi moom tamit, mënatul respirer correctement.
Ak saxaar si sonnal ko si bët yi, mi ngi nekkoon vraiment dafa metti woon foofu. Dafa metti woon ci ñun ñi nga xam ne ñoo gën a féete ndaw, metti woon na ci ñun, waxuma la ak moom ak foule bi ko waroon. Bu ngeen gisee image di xëcc ñii di xëcc fii, fii lay dem, fële lay dem, mu mel nekkoon lu metti si moom, te ñun mënuñu ko woon gis si situation yooyu. Ñu yoroon nag benn écharpe boo xam ni mooy drapeau yi ñuy takk nii rek autour du cou, de couleur verte, jaune et rouge, imbibé de vinaigre. Ñun moom lañ doon utiliser pour mu permettre ñu bañ a dem bàyyi fa suñu leader, parce que boobu ñun c'était impensable ngay dem bàyyi fa sa leader. Ñu ànd ak moom ba foofu. Léegi nag ci lañ ne bi ñu ko gisee mu am su affaire yi sonal ko trop, c'est là que ne président, ça peut atténuer les effets lacrymogènes. Voilà, effectivement, gis nga boobu mënul yëkkati loxo yi jël si, parce que gis nga ni ñu ko jàppee la. Moo waral également xool na ma, mais il pouvait pas yëkkati loxoom pour jël si. Man j'ai cherché sa main, c'est la set yóotu loxo bi pour jox ko ko. Bu ngeen xoolee.
Yaa sol kii bi nii.
Maa sol capuchon bi effectivement. Au sac bi Voilà, loolu écharpe bi la.
également jaune rouge bi nii.
Léegi écharpe boobu c'était imbibé de vinaigre, moom laa ko jox pour mu mën a xaw a affaire yi, pour affaire yi mën ko xaw a waa bàyyi quoi, parce que dafa metti quoi lacrymogène yi. Waaw, lak yaakaar naa loolu duñu leen ko nettali yéen fan yi dund ngeen ci épisode boo xam ni ñaanaluñu leen ngeen dundaat lu mel noonu si àdduna. Donc si circonstances yooyu lañ ñu arrêté. Après bi ñuy arrêté nag, c'était pas pour affaire de tentative d'assassinat ak yooyu. Dañ ñu arrêté rek parce que ñun, comme ni ñu arrêté ñun ñi àndoon ak président Ousmane Sonko ñu bëri, nous étions au nombre de 17 si je ne me trompe pas. Yóbbu ñu section de recherche di ñu toppee pour participation à une manifestation non autorisée.
Yow looloo taxoon ñu njëkk la jàpp.
Loolu moo tax ñu jàpp.
Mais bu demee ba ci biir am ñu feeñ. Loolu nag mooy yow bëgg a sauver sa leader moo la taxoon a jóg.
Effectivement.
Après nga dégg ñu ne tentative d'assassinat. Maanaam pexey faat bakkan.
Waaw.
Ñu ngi la koy toppee, dem ba ay waxi poison dugg ci, le procureur génnoon ñu xool, maanaam mu doonoon benn mbir moo xam ne ba Ousmane Sonko ñu ne dem na def ay expertise ak yooyu yëpp.
Gars yi di partager naan borom capuchon bi.
Borom capuchon bi na léegi yow ak sa intention, xam ne nit ki kenn gënu koo xam boppam.
Dëgg la, dëgg la, effectivement.
Léegi yooyu yëpp nag am ci ginnaaw. Nan nga ko dundee?
Bon, man à vrai dire, man xam naa ki ma àndal quoi, muy le président Ousmane Sonko. Moo tax aw ma si woon inquiétude noonu. Sénégalais yi ñoo ma njëkk a yëg coow li, parce que biñ ñu arrêté mënuñu woon utiliser suñu ay téléphone. Gars yi dañ ñu séparé ak suñu ay téléphone ak suñu ay bagages.
Mais bi nga ko yëgee?
Le lendemain laa ko yëg. Le lendemain, le 17, le 16 la ñu arrêté vers les coups de 8h30, 9h comme ça. Mais le lendemain, le 17, bi ñu jugee section de recherche war a dem tribunal, si la ñu jox suñu téléphone, delloo ñu suñu ay bagages, nañ dañuy dem tribunal, parce que suñu demee léegi après kii agent administration pénitentiaire ñooy téye bagages yi. Léegi ñu vérifier leen, ci laa taal sama téléphone, gis ne kat am na rumeur yu nekk di xew. Ma woote ñu jege président, ñu expliquer ma ne ma lii ak lii, mais patriotes yi ñu ngi wax. Ma woo ma femme, madame également, mu expliquer ma ni ma mais gars yi am na ñuy génnee ay démenti. Maintenant li ma ci kii woon mooy bi ma kii affaire surprise la woon quoi. Man sax je ne m'attendais pas à cela. Mais bi mu ñëwee également sonalu ma trop quoi. Waaw, non, xam naa sama bopp, non seulement xam naa sama bopp, mais xam naa ki ma àndal. Voilà, parce que xam naa ne lii du prospérer. Peut-être, je ne sais pas ñan ñoo nekk derrière communication boobu ak lan lañ ci namm, mais xam naa ni président Ousmane Sonko, man xam naa quoi nekk ne moom dina andi, dina apporter ay démenti. Mais vu que jamono jooju mënu ko woon ci période yooyu, parce que mi ngi nekkoon hôpital, parce que affaire yi sonaloon na ko. À ce qu'il paraît nekkoon na suma internet na fa pendant des jours sax. Mais aussitôt bi mu génnee rek dafa apporter ay démenti pour teggi loolu, parce que xam naa ni instant boobu, vu que affaire yi fii rek la desoon ci nit yi wax ci réseaux sociaux yi, c'était pas la peine muy génn di wax quoi. Il y avait également des patriotes ñi nga xam ni ils me connaissaient, ils me reconnaissaient derrière le masque. Ñoom tamit ñu apporter ay démenti, def ay vidéo expliquer ni leen non, da ngeen a juum nii, expliquer yu demee noonu. Mais loolu jarul woon le président Ousmane Sonko di génn quoi. Mais bi mu demee nag ba mbir mi jël beneen tournure, beneen ampleur, ñu dem ba maanaam wàllu yoon dugg ci, ñu ne léegi kat vu que am na benn tour bu ñu jël, nañ dem jëli waa jooju, parce que le président Ousmane Sonko dafa wax ci page via El Malick, nga xam si mooy chargé de communication bi, que ne dafa am lu ñu ko aspergé, te il serait des agents, nit koo xam ne si dafa sol tenue bu niroog tenue FDS yi, te man li ma sol niroowul ak tenue FDS yi. Voilà, capuchon Nike laa sol bu bleu. Waaye ak benn masque ak pantalon jean normal quoi. Maintenant loolu déjà ute na, ñu dem daal di jël, daal may jël pour toppee ma loolu. Moo tax boobu sax bi ñu may génnee pour di ma ko toppee, fekk déféré woon nañ ma dans un premier temps ba ñu def placé ma sous mandat de dépôt pour participation à une manifestation non autorisée. Mais bi coow li demee ba gën a bëri, wax yi gën a bëri, ba le président sax wax ne danañ ci def ay poursuites, xool lan lañ ma sotteeg yu demee noonu. Ñoom nag ñu ñëw génnee waat ma prison, mooy extraction lu ñu loolu la ñuy tuddee extraction. Génne waat ma prison pour coller waat ma affaire boobu noonu. Voilà, defal ma daal ne pas tentative d'assassinat yu demee noonu.
Xam nga, si même circonstance. Mais bi yooyu yëpp taxul woon ma jaaxle. Ah, j'ai toujours gardé sama sang-froid.
Maanaam genre bouc émissaire la la defoon rek.
Bon, loolu lañ ko mën a wax, parce que xam naa ne man moom gisuma benn yoon foo xam ne moom état doon nañu jéem a sonn sax ci protéger le président Ousmane Sonko. Yaakaar naa ne su fekkonte ni dafa am ku koy faagaagal sax, xanaa ne ñu bëri bu ñu doon jox dañuy naan xanaa ñu bokk ci peut-être nguur gi la, mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci nguur gi la ñuy wax. Mais man ak voilà, mënuñu xalaat mu nekk ci man quoi.
À refaire, est-ce que di nga ko defaat? Est-ce que
Bu nekkoon tey, fi may wax ak yow nii, je ferai la même chose. Regretté wu ma ci dara. Le président Ousmane Sonko, du ma ànd ak moom mukk mu nekk ci ay xat-xat, nekk ay jafe-jafe, parce que loolu mooy àndandoo quoi. Ay nit su ngeen di ànd, da ngeen di ànd, bu ngeen di ànd, ànd lay firi. Non, mënoo ànd ak nit bu fekkente ni li nga wax gëm nga ko, mu nekk ci yenn situation yi après, voilà, nga mën nekk ne jàpp ne mën nga ko dindi. Loolu sax déjà c'est puni par la loi, la non assistance à une personne en danger. Loolu c'est déjà puni par la loi, d'autant plus que man loolu moo ma soulagé, ma gis ko mu nekk di xaw a souffrir. Donc pourquoi pas ma jox ko pour moom aussi, xam nga, moom tamit mu xaw affaire yi nga xaw ko bàyyi quoi. Waaye donc noonu la, bu nekkoon tey laa koy gën a def. Waaye te tey bu doon tey sax dina gën a defaat. Waaw, oui, effectivement.
Waxtaan wi léegi Yarga, bi nga xamante ne bi tee nañ leen, ngeen dem découvrir li nga xamante ne bi mooy prison, ngeen nekk fa ñu bari, nekkin bi foofu nan ngeen nekkee woon ci prison bi? Parce que am na ñoo xamante ni wax ji bari na, patriotes yi dañu organiser, bi ñu demee dañu jël foofu tàmbalee convaincre gars yeeg et cetera, di leen dugal ci biir li nga xamante ni bi mooy projet bi et cetera. Nan la yëf yi demee dëgg-dëgg?
Waa, nekkin bi foofu comme nekkinu détenu yëpp. Parce que ku ñu jàpp, privé de liberté d'aller et de venir, nangu say téléphone, mënatoo woote nu mu la neexee, tëj la, maanaam ci benn cercle bu restreint rek nga mën a yem. Donc kon noonu lañ ko doon dundee. Mais patriotes yi bëri woon nañ fa trop biir Rebeuss actuel ba nii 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 nii. Ba nii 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 sànq rek maa ngi jot appel ñoo xam ne foofu lañ nekk, ndeysaan, ma leen di nuyu au passage. Mu ñoo ku ci mel ni ñoom commandant Mor Gueye ak Abdoulaat Fall, Abdou Silla la ko waa Touba yi xamee. Xam nga ñoom ak Omar Bamba Diop ak Diego, mooy le jeune là de Maris nga xam ne si dafa mën football ba ñu tuddee ko Diego Maradona, mooy ki ñu doon naan moom moo taal bis bi sànni ci cocktail Molotov. Koo xam ne si da nga xam ne kii dafa amoon njëriñ sax pour équipe nationale, parce que ay qualité am si wàllu football, ci tournoi yi ñu doon football foofu biir Rebeuss, daf ko wane ba da ngay gis ne kii maanaam mënoon nañu ko toppee, mënoon nañu wax leneen, mais duñ waruñu ko woon associer si genre affaire yu mel nii. Mais nag dañoo nekk si réew moo xam ne si noonu noonu dafa doy waar. Mais ni ñu doon dundee daal mooy amoon nañu solidarité bu baax a baax a baax a baax suñu biir, entre les détenus politiques. Romb na sax les détenus politiques ba les nécessités, ñi nga xam ne dañ nekk en détresse, nekk si biir kaso bi, même bu fekkente ni li leen andi foofu du cause, maanaam si wàllu politique lañ leen jàppee, mais ñu nekk ay nit yoo xam ne peut-être ils étaient dans le besoin, maanaam suñu solidarité dafa doon yaatu ba egg ci ñoom. Ñu nekk ñoo xam ne ñu suude lañ. Ñooy toog ensemble, parce que kaso dinaa am benn révélation bu ma def fii bu ndaw. Maanaam boo bëggee xam ñi nga xam ne si ñoo bokk leen fi andi rek, xaaral ba cour jot. Maanaam boo gisee politique yi, ñun ñi nga xam ne Pastef moo ñu fa, affaire politique moo ñu fa andi, ñu bokk Pastef, bu ñu xëyee bu ñu génnee ñun ñooy ànd. Ñi nga xam ni dañ leen di topp ci wàllu maanaam peut-être ciné barek yu demee noonu, ñoom ñooy ànd. Ñi nga xam ne dañ leen di topp si wàllu peut-être beneen wàll, maanaam du ma bëgg tudd pour ne pas, par respect pour eux, ci yeneen yi boo xoolee ñoom ñooy ànd quoi. Parce que boo xoolee ay groupe lay nekk nag, c'est loolu, c'est naturel. Parce que qui se ressemble s'assemble.
D'accord.
Moo tax ñun noonu lañ ko doon dundee. Vraiment mu nekkoon si ay conditions yoo xam ne si lu metti na trop. Mais lu mu metti metti, suñu engagement.
Mais doonul woon am problème entre ñii groupe ñii ak groupe yële quoi?
Non, dañuy seq jàmm suñu biir sax ñun.
Ah D'accord.
Amul woon benn, dañuy seq jàmm ak ñeneen ñi nga xam si, parce que ñeneen ñooñu, yeneen groupe yi nga xam si peut-être li leen andi sax du ay problème mu Pastef ak yooyu sax.
Waaw.
Bëri na ci ñoo xam ni dañoo dem ba mujj comprendre.
D'accord.
Li ko waral mooy échange yi nga xam ne dañ koy échangeante suñu biir. Ñee ñoo la ñuy ëpp lu ñuy àndal, ñoom ñoo ëpp lu ñuy nekk. Mais cela ne veut pas dire que ne dañoo nekk ay clan quoi. Du woon ay clan, da ngay seq ak ñëpp jàmm, demlante bi, ñëw bi, affaire yu demee noonu. Voilà, mais dem nañu ba ñoom ñu ci ëpp si ñoom dañoo mujj ñëw nangu projet bi, comprendre projet bi. Parce que projet bi kenn bañu ko, dañ ko comprendre wul rek. Da nga xam ñoom dañ ko comprendre woon. Am na également ñoo xam ne si ñu bëgg Pastef la, ñu bokk Pastef, yàgg a comprendre projet bi. Leneen dugal leen fa lu bokkul ak mbiru projet bi.
D'accord.
Voilà, bëri na fa quoi, mais voilà, grosso modo daal noonu lañ ko doon dundee entre ñun les patriotes qui étaient là-bas.
Ok, léegi am na loo xamante ne bi tamit non ne gars yi ñu ngi doon expliquer ne ñi génn ci kaso bi dafa am lu ngeen signé. Est-ce que loolu wax jooju tegu na wala tegul?
Ah, man de signé ma. Xam nga kaso mënoo fa nekk sax di signé, parce que déjà yi ko nekk kaso doo signé.
Waaw.
Bu fekkee dafa am looy lii, c'est empreinte ngay teg quoi, parce que un prévenu détenu mënoo doo signé quoi, voyez. Donc li xew moo ñu ne yoo toog, man damaa toog rek ñu woo ma: Yarga Sy, ma ne présent, ñu ne ma jëlal sa bagage.
Comme ni defoon Omar quand même.
Jëlal sa bagage.
Waaw, noonu la demee. Ma ne comment ça? Kooku xam naa xaw naa ko miin quoi. Mu ne ko comment ça, lan mooy jëlal sa bagage? Mu ne non, da ngay ñibbi, gisoo feuille libérable. Mu ne ko léegi dañ lay téye nii ba mu neex leen comme ça rek ñu ñëw ne dañ lay libérer comme ça quoi.
Ngay poser question.
Waaw, mais affaire bi xam nga dafa xawoon a lii quoi. Te tamit gis nga saa nit, maanaam nit waruñu ko yàggal kaso quoi.
C'est vrai.
Parce que nit day adapté wu. Dafa nekk maanaam créature boo xam ne maanaam mën na adapté wu si circonstance, si kii bu nekk, milieu bu ne.
Waaw. Seetaan naa benn film boo xam ne waa ji bi ñu ko génnee kaso dafa xaru parce que kaso bi la bëggoon a continuer def.
Ah mais effectivement, effectivement ça loolu dafa am.
Ouais.
Maanaam ñun dañuy namm suñu njaboot yi trop, suñu am di jàmm yi, namm suñu xam nga ñëpp daal.
Waaw.
Mais am na nooy yàggee ci bërëb. Buñ la fa dee génnee, maanaam tristesse bi nga doon am bi ñu lay génnee sa kër pour jàpp la, moo lay habité booy génn.
Moom ngay amaat. D'accord.
Nit bu dee jógee fii masalan par exemple war a voyager, premier voyage bi mën na metti ci moom boobu boo moytu sax mu jooy.
Waaw.
Mais bu demee ba yàgg fële, bu jógee fee di ñëwaat di delluwaat ci ñamu doon jooy ba mu leen quitté, day jooy ngir bu maanaam dem bi muy dem di bàyyi ñi nga xam ne si ba mu fay dem peut-être neexu ko woon ba da doon jooy.
Waaw. Mën naa jooyaat. Waaw. Waaw. C'est vrai, c'est vrai.
Lu garaaw laa lay wax. Man ñooñu sentiment boobu laa am si ñoom quoi.
C'est vrai.
Maanaam aucun jour ne passe, jour sax dafa bëri, pour ne pas dire heure wala minute, dafa bëri te sama xel du nekk si ñoom.
Waaw. C'est vrai.
Voilà, parce que xam naa ne daal ci biir émission bi nañ ko gën a leeral.
Situation yi ñu doon dund, parce que bari na ñu génn wax ay torture ak yooyu amoon na yooyu, wala yow am na yoo ci gis wala
Yi ñu doon dund.
Waaw, non, loolu kenn dañ koy wax. Maa ngi suivre keroog le président mu koy dindi, déglu naa également son ministre ñu koy wax, mais loolu dafa am, loolu dafa am, loolu dafa am, ça existe si commissariat yi, si brigade de gendarmerie yi.
torture yi dans les commissariats wala dans les prisons.
Xam nga man je n'ai pas fait l'objet de torture, mais gis naa ñoo xam ne dañoo ñëw àndaale blessure yu doy waar, ñu wax la ni mu amee. Loolu man bëgguma si jaaraat quoi, parce que très sincèrement loolu dafa atroce, dafa metti.
C'est vrai.
Ba ci biir prison bi am na ci ay cas yoo xam ne si dafay am, am na si ay cas yoo xam ne si dafay am ci loolu. Donc nekk na loo xam ne dundin bu metti la, dundin bu metti la.
C'est vrai.
Te ñun dañuy échanger suñu biir, bu kenn amee benn problème ñu def ko nangam, dafay ñëw wax ñu ko. Cas yi dafa bëri, te xam nga suñu dafa am ay parents yoo xam ni seen ay doom dañoo nekk ba tey ci biir kaso. Mu am loo xam ni bis boo ko révélé wee sur le plateau tey, maanaam ñoom duñu añ masa, duñ mën, duñu reer, buñ tëddee guddi duñ nelaw.
Waaw. Dëgg la, wax nga dëgg. Waaw.
Pour ne pas may blesser laal seen sensibilité, voilà, du ma am yoo xam ne dama am yoo xam ne du ma
Leen sóoraale tuuti yooyu.
Doo ko wax.
ko bëgg wax quoi.
Kon nan nga gisee interview yi ñu génnoon ñu leen tàll lii?
Waaw, yi ñu wax yi ñu génn di wax.
Waaw, parce que ñooñu dafa xam dafa metti tamit quoi. Am na ñoo xam ne dañ ko wax pas pour lii mais pour dénoncer. Mais man li may wax dama koy wax chroniqueurs yi yu ci mel ni yéen ak journalistes yi. Man su doon wax foofu laa jëm quoi, parce que da ngeen nekk yore liggéey bu am solo, war a tasaare maanaam xibaar, jéem a fëyati nit ki, yëngal ko ba li ne si moom mu génnee ko pour askan wi mën ci jëriñu.
Waaw.
Mais dafa nekk métier également boo xam ne maanaam warul yem rek ci may ñëw di leen expliquer.
Waaw.
Maanaam man su ma nekkoon si métier yu mel ni métier journalisme wala yu demee noonu, ma yore ko ak lii may dégg muy xew Rebeuss, dinaa def le tout, du ma maanaam même bu fekkente ni mënoo jóg volontairement dem dugg fa parce que amu leen possibilité bi, mais ma xool même bu dee da ngay dawal oto doo takk ceinture sax, xool code pénal, xool peine bu oyof un mois ba 15 jours, loo
Waaw. Waaw. Waaw.
Ah,
xam ne su ma ko defee danañ ma tëj, ma def ko ngir mën a xam.
Waaw. Tubaab yi dañ koy def léegi. Waaw, dañ koy def.
Man su ma doon yoroon seen liggéey, su ma yoroon seen liggéey, man loolu laay def.
Journaliste yi kii ñoo koy def, mais sunu journaliste yi moom duñ ko def.
yow mii saa
Ça su ma yoroon seen liggéey, man loolu laay def.
Journaliste non, li ngay wax nii, li muy wax nii kii dañ koy def, dañuy infiltrer kii. Waaw.
Dinaa dawal oto takkuma ceinture wala ma fàtte sama permis sama kër pour ñu tëj ma, pour ma dem xam la fa ne pour mën ko wax.
ñu tëj la.
Waaw.
Voilà, parce que liggéeyu wax bi ñun ñi du suñu liggéey, yéen seen liggéey la.
Mais pourtant mais am na ñuy génne, mais xam nga Sénégal aussi tamit neexul. Am na benn exemple boo xam ne je ne voulais pas le citer, Pam Ndiaye dund na ko, dundaat ko bi mu génnee di wax, au lieu les gens bàyyi xel ci li mu wax, mais dañ ko doon attaqué.
Lu mu wax?
Lu mu wax ak ñu ko attaqué.
Non, dafa génn mu ne daa am ñu doon jooy ci prison bi yooyu.
Lu mu ah
Am yeneen yu mu wax.
Jooy si prison bo
Mais loolu mu wax noonu lan loolu mu wax noonu ba ñu attaqué ko, moom moo ko wax noonu.
déet, mais dafa am neneen nu mu ko waxee, dafa am neneen nu mu ko waxee moo tax ni mu wax
non, xam nga dafa doon jooy si, dafa am ñu doon jooy si prison bi.
Sénégal dafa neexut a waxee aussi, comme li ngay wax ni nit mun na ko def, mais la fa xew yëpp aussi tamit boo génnoon di ko
Waaw.
Déedéet,
nettali
Non
moom kii
Moom li mu wax noonu boo ko engagé
non
loolu kii wut.
ñu
Waaw.
non, jooy si prison bi am na koo xam ne nekkul prison sax te mi ngi jooy.
leen engagé la ñu wax quand même.
Jooy araamul quoi.
Waaw. Sukaa ngi fii la nekk di jooy.
Am na koo xam ne nekkul prison te mi ngi jooy. Su koy dégg naa si plateau bi, bu déggee yenn affaire yu metti
Waaw. Waaw.
Bu tey bu ko wax sax tey waaw.
ndeysaan day voilà. Moo tax gis nga ñoom bu doo leen bëgg laal.
Jooy dafa bëri ay kii.
Mais ce qui est sûr mooy ñun ñi nekkoon à Rebeuss, ñun ne fekkante ñu fa ak Papa Ndiaye mars 2023 ba février 2024, Moom nekkul foofu, nekkul foofu.
Déedéet, voilà.
Donc moom feneen la nekkoon. Xëy na bu dee dafa am ni ña fa gis ñuy jooy, peut-être fi mu nekkoon foofu la am.
Moom looloo ko engagé.
Mais ñun moom nekkante wuñu fa, fekkante wuñu fa. Te man ñi ma fa nekkandool, ma gis leen. Non, ñooñu boo leen gis-gis ngeen ñooñu bi ñu génnee nañu mel.
Waaw.
Du ñu ñuy jooy.
Déedéet.
Man bi may dugal ak fierté laa doon duggee biir kaso.
Buñ lay génnee fierté.
Te ñi ma fa nekkoon, ñi fa nekkoon xam nañ li may wax, ils savent de quoi je parle. Xam nañu bu baax ne kii maanaam ébranlé wu ma si benn yoon, parce que suñu engagement patriotique dafa ëpp doole lu ñu mën a teg, te mënuñu jooy dans la mesure où dafa am ñoo xam ne dañ leen a boom ci terrain bi.
Résistance, waaw.
Waaw, déedéet.
Ñooñu dañ leen a gën. Ñun dañoo doon lan moo tax ñu war a jooy? Ñooñu dañ leen a gën.
Déedéet.
Am ñoo xam si le président Ousmane Sonko lan la dajul, mës ngeen ko gis mu toog bënn bët yi di jooy comme ni ko ñeneen doon defee? Te pourtant am na ñu daj moins que ça. Ndeysaan, musuwaar yëpp jeexal nañ ko.
Xanaa xale Khalifa Sall ngay wax.
Xalifa lay waxal.
Non, bëri na, bëri na ñu def loolu.
Yaa nga ne la.
Man xaw ma sax kan mooy Khalifa, bon, mais bëri na ñu def loolu.
Ah, xamoo Khalifa Sall?
Bu politicien ah doon jooy.
Ah. Ay yow yar ga nag yaa ko gën a xam nag.
Non, man je veux dire que ne maanaam am na ñu ko dund quoi, ñu bëri ñu dund loolu, ñu bëri la sax.
Waaw.
Du mën na bañ a nekk bu fekkee jooy na, mën na du moom kese, am na ñeneen xëy na ñu ko def sax.
Waaw.
Maanaam président li mu daj Sénégal, mburu daju ko ci taal,
D'accord,
Ndeysaan.
mosuñu ko gis mu jooy. Donc pourquoi ñu jooy?
waaw man.
Bu ñu jooyee dafay mel ni ñun on ne s'attendait pas à ça, parce que xam nañu combat bi ñu porté, xam nañu risques yi nekk suñu kanam. Mais nag
Mais yar ga même boo jooyul di nga jékki-jékki sa xol nag naqadi nga ne li tax lii.
waa li tax loolu moo ñu du
Waaw, même boo bëggee jooy nga dugg fenn nga am noo def.
non, di nga am lu la metti, di nga am lu la metti, te mettit boobu sax moo waraloon sax tey pour ñu dugg ci politique, parce que on voulait mettre un terme à ça.
Voilà.
Waaw.
Vous voyez, loolu metti, da ngay am lu la metti trop, parce que nekk ci réew, nekk un honnête citoyen, xam sa bopp quoi, xam ne yow mii wax dëgg neex Yàlla, bu fekkonte ni da ngaa nekk ci réew mu normal rek, àdduna dinañ dem ba di nga dund ba sa maanaam sa dund jeex te doo am problème ak xaar ma Yàlla kenn, parce que doo tooñ, doo def naka su dul noonu.
Te doo dugg prison. Ndeysaan.
Yow vérifier nga sa bopp yu wéet yow kese, mu leer la ne yow tooñoo.
Waaw.
Ndeysaan.
D'accord, léegi par rapport ak seen liggéey, bien avant ngay dugg kaso, nit ñi xamoon nañ ni Yarga mi ngi nekkoon di gérer boppam di liggéey. Ba ma dégg sax ñu ngi doon wax ne yaa ngi aéroport, nga toog 11 mois yoo xamante ne ni liggéeyoo, sa famille toog jafe-jafe yooyu, ak bi nga génnee dem nga jéem a approché ñi nga xamante ne ni ñoom nga doon liggéeyal à l'aéroport, wala ñoom jéem nañ la contacter pour jéem a xool nu ngeen defaat pour mën a delluwaat ci seeni ay poste?
Waaw, en fait dafa mel ni ñaari question la, mooy si wàllum nan la ñu gérer wee suñu famille durant notre absence, ak bu ñu génnee également suñu liggéey nan lañ def ak moom. Voilà, bi ci njëkk mooy famille bi moom, xam nga nit kiy liggéey maanaam salaire la yaakaar. Salaire boobu du pour moom kese, su ñun ñi nekk ci Sénégal wala dëkk yu bari ci Afrique, maanaam yow non seulement pas pour yow la, mais également pour bu fekkente ni da nga yore njaboot, pour sa njaboot, sa soxna ak say doom. Boo yorul njaboot it, say parents ñi ngi lay xaar, wala même bu say parents dundalit, say am di jàmm ak ñeneen ak ñeneen.
Ak say
Maanaam ñi ciy dépendre dafay bëri. Yow imaginel ku si mel ni man, nga xam ne tey damaa yore soxna, yore samay doom ñuy jàng, may fay pour sama jàng doom, yaa ngi dégg, di également fay fi ma dëkk ak yeneen ak yeneen ak yeneen dépense. Yaakaaruma ko lu dul ci salaire, parce que ñaanuma kenn, du ma dem di def naka su dul noonu pour am quoi. Yaa ngi dégg? Léegi salaire boobu, parce que nga bu ñu la jàppee léegi liggéeyatoo, sa salaire bi ñëwatul. Yaa ngi dégg? Léegi est-ce que naka ngay def léegi pour dund ak sa waa famille, pour sa waa famille dund, sa doom yi war a fay jàng ak ñeneen ñi? Moo tax jàpp yi war nañ ko xoolaat. Dafa doy waar, maanaam li ngay exposé du nit ki kese, maanaam da ngaa tëj keneen koo xam ne si
Waaw. Waaw.
Il est en liberté mais
maanaam moom amul benn problème, moom amul benn problème ak yoon, mais tëjaale nga ko.
Yoona.
Pourquoi est-ce que mënuñu woon xool ne nit ki ñu tëj fii ak àtteguñ ko, maanaam ndéem état moo ko téye, na salaire am continuer di dem? Loolu état waroon na mën a jox ci loolu, parce que loolu c'est que nag code du travail la ñu war a xoolaat ci côté boobu. Maanaam bu ñu la xasee ba arrêté rek, te dëkk lañ moo nekk boo xam ne si mën nañ toog un bon jour ñu ñëw daal ne citoyen X dañoo war a tijji information judiciaire si moom, parce que kat am na lu ñu xool loo xam ne leeruñu ci wàllu yoon, dañ koy xool, ñu dem jàpp ko, fekk citoyen X boobu mi ngi doon liggéey te liggéeyam ñu bëri ci lañ dépendre. Bu ñu ko xasee ba jàpp pour enquête rek, enquête ba mën naa durer nag une éternité, mën naa durer lu ne, mu toog toog Rëbës di xaar. Jamono jooju yëpp salaire am du ñëw. Loolu du injustice?
11 mois.
Am na y en a qui ont vécu plus que ça, nekk ko ci biir kaso bi ci man. Loolu ci biir kaso bi ñu dund lu ëpp man li ma dund. Loolu c'est une injustice quelque part. Loolu nag du kenn, mais suñu code yi la ñu war a xoolaat, defaraat ko, parce que bu boobaa moom famille exposé nga ko. Gis naa ci ay famille yu disloqué wu, bëgguma extrapoler. Gis naa si ñoo xam ne dañ leen a génnee fi ñu nekkoon, am ci ñoo xam ne lu doy waar yu doy waar ñoo xam si gars yi dañ koy partager ak ñun. Peut-être ñun on a la chance ñu am maanaam suñu famille bàyyiwuñ ñu benn la, ñeneen ñi seen famille sax duñ leen bàyyi, mais dañu dul am doole bi peut-être. Wala tamit ñi nga xam ni formation politique bi ñu bokk muy Pastef les Patriotes également bàyyiwuñ ñu.
Ndeysaan.
Suñu ay collègues, suñu ay am di jàmm bàyyiwuñ ñu, mais amul woon bu dul woon loolu peut-être xëy na doon na metti trop, doon na metti trop si ñun ak suñu waa famille. Beneen bi mooy bi ma génnee par rapport ak fi nga xam ne fa laa doon liggéey. Xam nga aéroport dafa nekk milieu boo xam ne si milieu la boo xam ne si l'accès est réglementé. Te dafa am lu la fay dugal muy titre d'accès, mooy ñi nga xam ne ñooy personnel bi, loolu ñuy yore badge yooyu. Titre d'accès yooyu tamit dañ koy renouveler à chaque fois. Donc munoo génn nga génn toog pendant un an ram, boo ñëwee rek da ngay fekk yeneen titre d'accès moo am. Il faut nga def ay démarches, wut say papier et tout ça yu lay permettre nga amaat titre d'accès bu bees, dem yóbbu ko pour amaat titre d'accès balaa ngay ñëw. Beneen bi également, nga toog absenté pendant 11 mois, nekkoo ak sa famille, munoo xëy rek du tic au tac nga ñëw rek dem liggéeyi. Ak nit ñi nga xam ne si sama waa dëkk, waa Sakal, lan lañ dajul pour man. Ma war fa dem ba léegi demaguma fa, maa ngi koy waaj nag, nekk si yoon. Dafa am ay yu tax rek ci ay yoo xam si moo ma empêché ba léegi demaguma, mais maa ngi ci yoon. Maanaam nga war leen a seeti, war a seeti say maam. Man sama famille dañoo xaw a tasaaroo ci Sénégal, ñii ñi ngi à Thiès, ñii ñi ngi, li ci ëpp mu ngi Sakal, ñeneen ñi ñu ngi à Saint-Louis, à part ñi nekk à Dakar et tout ça. Donc ñoom ñëpp kenn ku nekk moo war a dem ba foofu masawu leen, parce que dañoo partagé ak man mooy coono bi. Daj si lu nekk, woote yi, inquiétude yi, tëdd duñu nelaw yi, ñàkk mën a lekk yi, toog di ñaan, ñii di décarcassé wu di ñëw ba Rëbës. Xam nga loolu yëpp ñooñu dañ leen amee njukkeel boo xam ne, mais ñeneen ñi nga xam si sax bokkuñu suñu famille, ci waa Pastef lañ bokk. Ñun bokk ba ci diaspora bi. Ñooñu ñëpp ñu amee leen ay njukkal quoi, parce que bu kaso bi mettiwul ci ñun ba tax na ñi ma cité léegi nga xam ne am na ci ay famille yooyu loolu dunduñu ko ñun, c'est en partie grâce à ñoom quoi. Donc ñooñu dañ leen war a njukkal. Ñu bëggoon voilà ne woon dañ ba ñuy jéem a xool nemmeeku ñooñu le temps que ñuy utaale suñu papier, bu paree ñu soog a ñëwaat quoi.
Kon commencé goo liggéey fu mu ne nii?
Non, pas encore.
Yàlla baax na.
Kon li dal Fallou Fleur dalu la, parce que moom bi mu génnee licenciement la ko jox.
Non, loolu dalu ma, non.
Macha Allah.
Dal wala boog dalu ma.
Léegi
Mais dafa am benn affaire boo xam ne ci bi lay jàpp yow da nga ko dund. Mooy bu njëkk ñu ne jox na la liberté provisoire.
Oui.
Ñu ñëpp jàpp ni Jarga génn, annoncé woon nañ ko. Ñu jékki-jékki ñu ne le procureur def na appel, Jarga de desaat ci kaso bi. Loolu nan la demee woon?
Est-ce que du confusion? Parce que man joxuñu ma woon liberté provisoire, procureur def appel. Man acquittement laa amoon.
Acquittement, waaw.
Xam nga maa ngi lay expliquer ne dañ ma njëkk a jàpp ci participation à une manifestation non autorisée.
Maanaam dañ la acquitté woon.
Voilà.
Ci participation non autorisée.
Boobu Boobu dañoo dem jugement. Juge d'instruction bi dafa pare enquête am. Après procureur organisé procès. Ñu dem, procureur toog, le juge toog, greffier bi toog, wala boog les juges ñoom ñëpp ñu toog, suñu avocat nekk fa. Ñu nuyu également suñu avocat yi, ku si mel ni maître Kane, Mame Koumba Kane, maître Tall, maître Sow, Mandoumbe, maître comment on appelle ça, Sarr,
Ñu atte la bàyyi la way.
Moussa Sarr.
Moussa Sarr, ñoom ñëpp bëri nañ quoi. Ñoom su ma nee pool d'avocat wu Ousmane Sonko bi, ñoom ñëpp kenn desul, maître Ciré Clédor kenn desul, ñoom ñëpp.
Waaw.
Voilà, ñëw décarcassé wu pour expliquer autant que faire se peut que ni ñii ñuy toppee participation une manifestation non autorisée, loolu amul. Te loolu mën nañ ko expliquer sénégalais yi ñu gën a xam. Parce que bu doon participation à une manifestation, yaakaar ngeen ni takk der yi dinañ ñu convoyer ànd ak ñun ni li ngeen def c'est pas autorisé, mais ñun ñoo leen di convoyer ànd ceeg yéen. Ñu ànd ak ñun, ñun lu ñu dox ñoom dox nañ ko. Ànd ak ñun cité kër góor gi ba Mermoz.
Léegi après lan moo la téewaat ci kaso bi bi la acquitté ba pare?
Biñ ma acquitté, li tax ñu téye ñu mooy ñaari dossier. Beneen bi ñu ma génnee woon extraction, deuxième dossier bi. Boobu juge d'instruction bi peut-être pare gu si woon wala boog notifié wul pour organiser procès, parce que procès mënul am ci loolu, parce que Ousmane Sonko porté ma plainte de disculpé na ma. Te sax beneen jugement bi njëkkoon am sax disculpé na ma, parce que bu ñu la nee dañ lay toppee ci trouble à l'ordre public, participation à une manifestation non autorisée, juge ba xool ñu def seen enquête ne le jour bii ñu wax nii ne da ngaa bokkoon ci lii, ci condition yi ñu la arrêté, defoo dara, amul benn élément matériel bi wane def nga, ba pare ñu lay toppee waat ci même jour boobu tamit leneen. Bu njëkk bi dàq na ba ca des. Maanaam ci boobu rek mënoon nañ ci taxaw daan ne kon bële moom nañ ko xas xas dindi.
Kon yow bi la mujjee teewaat te c'était injuste.
Bon, ñaar yëpp peut-être du justice, ñaar yëpp ba amul benn boo xam si justice la ci, mais dañoo nekk ci réew, nekk ay sujet de droit. Ñun ñëpp ñu nekk ñoo xam ne si nous ne sommes pas ay ñoo xam ne si dañoo féete loi kaw, mais loi yi ñoo ñu féete kaw, tënkuñu. Waaye donc bu lee réew mi ne woon dalaa jàpp pour seet la, ah na la seet rek. Donc mënuñoo dañuy naan bu dee ci réew mi la, bu dee ci cadre boobu la, mais bu dee buñ ci dugalee politique rek mu injuste nag.
Mais tey loi d'amnistie bi nan nga ko déggee? Am na ñuy génn naan ànduñu ci, am na ñuy génn naan ànd nañ ci.
Non. Loi d'amnistie bi lan la d'abord ak ñan la ñu bëgg a amnistier?
Les faits yu 2021.
Peut-être après que conseil des ministres tey bi mën nañ ci am leneen lu gën a leer quoi.
Waaw, parce que bu ñu nee loi d'amnistie, xam nga dañuy ne dafa am ay faits yu ñoo xam ne dañ ko bëgg a effacer, dañ ko bëgg a éponger, dindi ko. Maanaam amatul kenn, bu ñu xasee ba effacer faits yi rek amatul kenn ku ñu mën a topp ci loolu, ndax lañ la naroon toppee lañ faf dindi. Mais loolu d'abord ñun bu fekkente ni écho yi nga xam ne ñu ngi koy dégg mu jëm ci manifestation yi, manifestation yi dafa am lu garaaw lu ci xew. Ay bakkani doomu aadama yu ci rot, Yu bëree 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 bëri, benn sax ëppoon na. Waxatuma la ak ñu leen di compter par des dizaines de wala voire des centaines. Loolu dafa, c'est atroce. Ñu bëgg a xëy, ñooñu am ay parents, ñooñu am ay lii, ñu ne léegi loolu daal na nul quoi, ñooñu dee sax graaw, nañ leen fàtte, mu jeex, ñu jaarale noonu.
Mais am na ñuy ci suuf di
Loolu c'est un précédent dangereux dans la mesure où bu fekkente ni loolu dafa jàll, loolu mooy da ngay légaliser nguur gu ko neex, bu ñëwee na
Pardon.
Waaw, mu def lu ko neex.
rey lu ko soob, balaa muy dem mu ne naa amnistie lépp, vu que ñoo am majorité mécanique Assemblée nationale, bu ñu demee ñu jàllale ko.
Amnistie.
Mais am na ñuy suscité ci suuf di wax ne loi d'amnistie bi, je sais pas ba xam lu ñu certifié lu ou pas, ñu ni concernant procès Adji Sarr, Mame Mbaye Niang bi, yooyu du ñu bokk ci loi d'amnistie bi.
Waaw, xam nga projet de loi la te génn bindaguñ ko ba ñu xam lan ak lan lay concerner, parce que bindin bi da cay am solo. Il faut bu ñu fekkonte ni bind nañ ko, dinañ xam lan ak lan la concerner, ñu ne lii ak lii la concerner, parce que bu boobaa dañ koy lire. Mais lii dañuy wax loi d'amnistie rek ci manifestation yi, mais xamaguñu kan ak kan la ñu wax. Mais li ce qui est sûr et certain mooy bu dee li nit ñi wax ci wàllu manifestation yi, li fi nekk yépp, maanaam dafa mel ni Pastef lañ koy defal, fekk defaluñ ko Pastef, mooy mbàjj dañ ko mbàjjoo, dañoo mbàjjoo Pastef pour mën a am ñeneen ñoo xam ne si, parce que Pastef demandé wuñu loolu. Les détenus politiques, même seen famille demandé wuñu loolu, parce que loi d'amnistie bi du pour ñun. Foofu amul raykat, Pastef amul ay raykat. Gis nga booy bi nekk Maris, ñu naan dafa sànni le truc là ci bus bi, kooku moo sauvé waa bus ba. Sama soor moo ko dal moom, dégg naa sax ne parce que boobu maa ngi woon ci biir. Kooku soo ko xooloon rek nga xam ne kii li ñu koy wax nii, Alioune Gueye nga xam ne si alias Diego, li ñu koy wax ay charivari la. Moo ñëw fexe moom ak benn booy bu mu àndaloon, parce que moto la ñu yoroon di traversé jógee Yaraax pour dugg si seen koñ biir Maris.
Ndeysaan.
Ñu fexe ba tijji bunt bi ba ñu génn génn, amul woon moor foofu heure boobu ñoom. Après ba ñu taal seen moto dem après, mais dañoo ne seen téléphone mu ngi woon si parage yi, ñu téye leen si loolu, ne ñoom dafa am ay moor, collé leen ko. Un jeune, un innocent koo xam ne si sëñ bi boo ko xoolee saa, parce que tamit binduñu fenn kii ne kii mooy bandi, kii du bandi, mais nit boo échangé ak moom rek, olof day faral naan nit ku nekk dafa làqatu si ginnaaw làmmiñam, bu waxee rek feeñ. D'autant plus que ñun détenus yi dañuy waxtaan suñu biir, lu nit def boo ko defee mën nga ko dem ci kanamu juge wala feneen nga, mais bu dee ñun dañuy xam. Mais honnêtement ñooñu ay innocent lañu, ñooñu ay innocent lañ quoi. Il faut que justice leur soit rendue dans les plus brefs délais te ñu bañ a di mbubboo ci ay affaire ay dem ay amnistie yu demee noonu.
Macha Allah.
Mais Jarga, émission bi jeex na.
Macha Allah, tey moom macha Allah.
Waaw, kontaan nañ ci yow bu baax. Jarga, yan rapport nga am ak Ousmane Sonko rek ci lu gàtt? Parce que danoo gis li la Ousmane jaral ak li nga ko jaral yow. Maanaam loolu lan la quoi? Jaral na la yow nga sacrifier sa bopp, mais moom jaral na ko mu tëdd ci lalu hôpital ne kii bu xeloon ataaye sax, maanaam ñi ma gën a jege sax, maanaam am nu mu waxee ci yow.
Kenn du ko laal.
Waaw.
Loolu lu sori la seen diggante. Lan mooy seen rapport?
Suñu rapport mooy bokk ànd bëgg sauver Sénégal, génnee ko ci li mu nekk. Mu dëggu ci trop, man itam ma dëggu ci trop. Loolu moom moo boolee lien bi avant dara. Maanaam dañoo bokk ay conviction, maanaam mu nekk suñu leader. Mbooloo moo gis leader mënut a ñàkk, moom mu nekk suñu leader, nekk ci koo xam ne du flancher, mu dëggu ci trop ba mu jaral ko mu ñàkk lu nekk. Ñun tamit mu nekk source d'inspiration pour ñun, parce que ñun Sénégal suñu sañoon du mel nii nga xam ne si nii du doxee ni muy doxee jamono ji. Ñu toog ba à cette heure amuñu élection, loolu c'est une honte pour nous, pour population bi yépp, peuple bi yépp, loolu c'est une honte. Maanaam Sénégal ci li mu nekk ñun ñëpp xam nañ ko, Sénégalais yépp a ngi koy dund. Mais si gàttal, Ousmane c'est un frère pour moi, c'est mon frère Ousmane. Da bët boobu laa koy xoolee ba au delà de bëtu leader ak bëtu leneen ak leneen ak leneen, ak comme ni ma koy xoolee ak ñeneen ñu bëri ci biir Pastef. Donc loolu la quoi, si grosso ci gàttal.
Mais ñiy wax naan pareen saa yi nga dégg ñenn ñi naan pro Diomaye, pro Sonko, loolu am na Pastef.
Non, loolu c'est su kii yu ñuy wax la rek, loolu feneen lay jógee. Pro Diomaye pro Sonko loolu amul, parce que Diomaye pro Sonko la, Sonko pro Diomaye la. Xoolal Diomaye moom moo gis ngeen ko, wane nañ ko ci ay photo muy takkal président Ousmane Sonko bracelet yi.
Waaw.
Wane ngeen nañ, gis ngeen ko président Ousmane Sonko jug tamit moom, parce que mu ngi koy takkal, mu ngi koy naan Sonko 2024, loolu la ko doon wax.
Waaw.
Ah, bi mu koy takkal geste bi loolu lay signifier président Ousmane Sonko 2024.
Waaw.
Ousmane Sonko daal ne Diomaye 2024.
Waaw.
Maanaam kenn ku nekk di ko buux sa morom, parce que président moo nekkoon li nga xam ne moom la parti bi bëggoon, moom la ñu mu porté projet bi, nekk le président de la République du Sénégal ci 2024.
Waaw.
Ñu dem ci ay njuuj njaaj ak ci ay gàllankoor yoo xam ne si ay ndëgg sërëx yu état teg suñu kanam, ba ci ay caaxaan, ci ay tappale, ñu ne dañuy éliminer sa candidature. Mais moom n'étant pas imbu de sa personne, bala mu nekk ku égoïste, maanaam intérêt général lay xool.
Waaw. Waaw.
Mu jël daal di xool kenn ci biir parti bi ku am légitimité ni moom, daal di ne kii na porter projet bi, parce que nous avons un projet. Mais du
Waaw, mais dafa mel ni ñële léegi liñ bëgg mooy delloo si waat Sonko ña ko bugg doon xañ. Waaw, léegi dafa mel ni loolu la ñuy ruumandaat. Tey am na presse boo xam ne bind na loolu.
Loolu est-ce que nekkul ni moom la gars yi di wax naan buñ ñëwee, est-ce que du indi jiixi jaaxa ci parti bi?
En tout cas parti Pastef parti la boo xam ne si maanaam dañuy dund fraternité. Boo xoolee feu ba ca Pastef loolu lay tekki, maanaam fraternité, maanaam ni ñu àndee, maanaam dañu ànd nañu àndin boo xam ne àndin bu rafet la, àndu nawle la, ñu wóoluwante lañ te naxantewuñu itam. Maanaam le président Ousmane Sonko moom moo toog, bu ko neexoon mu def comme ña nga xam ni ñoo fi nekkoon ci yeneen at élection yële passé, gis nga ñu kale woon, ñoom dañoo ne duñu dem, mais kenn du dem. Mais le président balaa sax ñuy invalider sa candidature par le biais de condamnation bu Mambay, bu ci affaire histoire Mame Mbaye Niang boobu, déjà désigné woon na, parce que vidéo bi bi mu koy def c'était au mois de juillet.
Waaw waaw
Désigné woon na ñu bëri ni leen sax di ngeen uti fiche ba désigné daan ne éventuellement kii mooy dem, bu fekkee kii gàllankoor nañ ko kële mooy dem. Pour wane ne ñun maanaam projet la ñu yore bu ñu nar a sàmm. Le président Ousmane Sonko moomu il a porté son choix ak mboolem waa Pastef sur Bassirou Diomaye Faye à l'unanimité, amul benn problème. Maintenant bu fekkente ni ñee ñun lu ñu bëgg mooy élection am, parce que ñun bokkuñu, contrairement ak ni ñu doon dépeindre ne ñun dañuy fragiliser les institutions, maanaam ñun ñooy saagakat yi, ñooy saaga institutions yi, ñooy def nangam nangam.
Waaw.
Gis nañ ne ñun li conseil constitutionnel wax, nga xam ne c'est une institution, conseil constitutionnel boobu dafa kale liste, ñun ñu tënku ci nangul ñoom kay ñoom ñoo bëgg a changer bañ li conseil constitutionnel wax. Ñun Pastef ay légaliste lañ, te li nga xam ne si loolu la ñu yoon may, loolu la ñu nekk di topp. Bien que am na ay parti yoo xam ne si sax tooñ nañ ñu ci, mais ñu boole lu ñu neex ak lu ñu naqari, jéem a xool yeneen voie yoo xam ne si, te loolu moom mooy li nga xam ne moo ñu andi fii, ñu topp ñun ñëpp si ginnaaw Bassirou Diomaye Faye, y compris le président Ousmane Sonko mi ngi soutenir le Bassirou Diomaye. Bassirou
Léegi bu Sonko dellusiwaatee ci carte gi nag?
Comment, naka lay dellu si waatee?
Ah, ñoom loolu la ñuy ruumandaat de.
Neen dañuy defaat processus bi pour jëm ko dugalaat.
Processus bi en fait loolu ay xam nga dañoo nekk di dund ay situation yoo xam ne si maanaam situation yu inédite la, yu musul am la, yu musul am la ci politique.
Waaw.
Processus bi enclenché nañ ko ba conseil constitutionnel bi nga xam ne si maanaam la constitution du Sénégal à son article 92 dafa ne ay décision conseil bi elles sont insusceptibles de recours, kenn mënatu ci dellu ginnaaw. Mu kale ay candidats dont Bassirou Diomaye Faye, ñu nekk 19 actuellement au moment où nous parlons. Donc léegi bu fekkente ni ñun dañuy tënku rek ci li yoon wax, ñooñu ñoo war a dem élection.
Mais nee na ñooñu ñooy ñoom kenn du leen kiiwaat.
D'accord, c'est bon.
Ah, jeex na.
Temps bi jeex na. Li mu wax mooy waaw.
Ok, d'accord. Yeah.
Effectivement.
Macha Allah.
Duggul ci yeneen. Waaw, ñu bàyyi la nga tàggatoo, Jarga.
Te nag bu leen nekkee président yow Yarga boo ma fàtte di nga xam lépp dëgg la yow.
Boo ma fàtte ci la.
Fàtte pour.
Réew mi du gâteau de.
Réew mi.
Waaw, kenn du ko séddoo.
Ah, réew mi du gâteau de. Waaw, réew mi du gâteau. Man mii sax, man ma yaa ngi naan boo ma fàttee, man mii ku la wax ne damaa war a bokk ci ñi nga xam ne
Waaw.
Di nga ci bokk incha allah.
man ma nekk un sympathisant, nekk un militant nekk boole. Non, ñun en fait c'est pas loolu mooy problème mu li nga wax dafa am solo parce que dinañ ci profité pour sénégalais yi ñu bañ a extrapoler rek, sénégalais yi bañ a jàpp ne loolu moom moo mouvoir waa Pastef.
Waaw, baax na, damaa bëgg mu wax. Voilà, surtout ci Pastef bi.
Waa Pastef loolu mu mouvoir ñu ñun topp ñu ñun bu Sénégal baaxee. Président dafa doon wax daan ne dañoo war a dem vers la réconciliation de l'intérêt individuel entre l'intérêt général. Maanaam kenn ku nekk nga bañ a xool sa bopp parce que ñun individualité bi mi ngi ci biir généralité bi. Bu intérêt général baaxee force sa bos baax. Maanaam Sénégal bu doxee force foo mën a ne di nga ci gis sa bopp. Ko donc na Sénégal baax rek moo am solo.
Waaw.
Soxlawul Yarga di ñëw wala maa ci gën a na
Oui,
Jaajëf.
Sénégal baax.
suka vraiment ndeysaan.
Voilà, donc may jeexalee kàddu yi rek ci remerciement yi. Di nuyu bu baax encore une fois sama waa famille, di nuyu sama njaboot bu baax, di nuyu waa Pastef, di nuyu également waa sama waa kër, sama waa fi ma nekkoon Mamel ba avant may toxu Saly. Maa ngi leen di nuyu waa Mamel, di nuyu ñi nga xam ne ñoom laa nekkal Pastef, waa Mbour yi, nuyu sama dëkk muy waa Sakal, di nuyu sama famille à Saint-Louis et à Thiès, ñoom ñëpp maa leen nuyu, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp daal ci gàttal, di kontaan bu baax ci partager ak yéen moment yi.
Jërëjëf.
Voilà, di rafetlu bu baax encore une fois seen question yi ngeen fi posé yëpp, Yàlla na bénéfique pour Sénégalais yi.
Amiin amiin amiin, jërëjëf jërëjëf.
Di ko gërëm baax Jarga si, mu doon un plaisir dalal la fii te amuñu ci lu ñuy réccu parce que indil nga nuy lu bari li doon xaar ci yow tamit génnee nga ko.
Yarga ndeysaan vraiment.
Waaw, te daal bu des fois ñiy jiñ Pastef yenn yi war nañ ko xoolaat quoi. Pastef ay responsable ñoo fa ne. Pour être honnête, yow ku la xool li ngay dégager, ay responsable ñoo fa ne, c'est pas des bandits, c'est pas des terroristes.
Effectivement.
Loolu il faut que ñun ñu oser di ko wax,
Effectivement.
Ndeysaan
ñu bañ ko def suñu bopp yi aussi, parce que ay nit yu correct ñoom ñoo fa ne comme yow.
Effectivement. Dëgg la.
Di la gërëm bu baax, di la sant, di la ñaanal jàmm.
macha allah.
Sàkkal gi nga wax nag, samay mbokk dañ fa ne kër Massayer Gueye, Mi ngi ci biir a biir benn village la foofu, am naa fa ay mbokk.
Ah
Mbirum mbokk googu jóge nañ ci.
Kër Masayar.
Kër Massayer.
Waaw.
Yéen a ko jël temps bi
Xam naa ko, xam naa dëkk ba.
Jeex na, dafa xam naa ne xam nga ko.
Da ngay génn Sakal, romb Càmbeen, romb Ngiig Fall, côté mi ngi côté yàddu kër Ibra. Xam naa seen dëkk. Yow maa la gën a xam sa dëkk.
Waaw, ok.
Alors jërëjëf Omar Ibn Khattab, Yarga jërëjëf.
Jërëjëf yow itam.
Di la ñaanal nag jàmm ak salaam.
Merci à vous.
Ah, sa digganteeg président Ousmane Sonko, Yàlla bu ci dara xaj.
Amiin.
Parce que ay nit ki li nga fonk rek, kooku fonk ni nga ko fonkee noonu la la fonkee. Kon donc fonkante rek lay doon. Kon na ngeen nekkante nii, Yàlla neen ci Yàlla gën a jàppale.
Amiin, amiin, Amiin.
Barke Serigne Touba. Kontaan nañ ci yow.
Amiin, jërëjëf, kontaan naa man.
Nga nuyu ñu waa Saly, nuyu ñu soxna si.
Waaw, dina ci jot.
Surtout ndax moom moo muñ ba nga ñëwaat.
Waaw, jàmbaar la.
Macha Allah, jàmbaar la, ñu ngi koy nuyu di feddal suñu kóllëre ak moom, di la ñaanal yi jàmm.
Amiin, Yàlla ñu Jërëjëf.
Allez, merci beaucoup Yarga.